Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, di partager rek parce que dafa am phénomène ba nga xam ne commencé nañ ko remarquer ci suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi, bëgg a ñibbi ci Sénégal. Sénégal am na dëkk yu bari ya nga xam ne lu ci demee comme France, Italie, Espagne ak yeneen dëkk ya nga xam ne feebar bi dafa bari, dañu tëj frontière ba nga xam ne amatul benn trafic aérien. Mais gis naa ay doomu aadama ya nga xam ne ñi ngi dévoué bëgg a jaar ci suuf, xawma am na ñuy lijjantee pour jaar ci frontière yi pour dugg biir Sénégal. Benn conseil rek laa bëggoon a baaxee ñu, parce que ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, ay patriotes lañ, dañu bëgg Sénégal. Mooy ku nekk bitim réew, mooy ku nekk biir Sénégal, parce que patriotisme weesuwul nga nekk bitim réew di daan sa doole, di jël say moyens di ko yónnee Sénégal. Gaa feebar bi am na, am na ñu jot a nekk ci yoon bi, am na yoo xam ne à tout prix bëgg nañu dem seen kër. Mais li may partager rek mooy, ngir Yàlla, yaa ngi jóge réew ma nga xam ne yaa ngi fa bàyyi feebar, te ku ne xam na feebar bi, contamination bi nu muy demee. Ñu ci bari tey Sénégal, cas yu bari yu mu am ay cas importé la, ña nga xam ne dañu jóge bitim réew ñëw ba fii ñuy soog a découvrir seen feebar. Donc dara mënul justifier que ne ñi nga xam ne ñi ngi ci yoon bi, du ma ne dañu feebar, mais zone bi ñu jógee feebar bi dafa ne, comprendre nga, te feebar bi muy transmettre, nit mën na laal dara nga laal ko, bagage yi nga yor, nit ñi nga nekkal en contact fi nga jóge. Ëllëg si biir tey nga ñëw Sénégal, mais da ngay ñëw Sénégal pour dajeek njaboot gi, saafonteeg njaboot gi, mais à quel prix? À quel prix? Parce que boo ñëwee Sénégal tey làqatu, Sénégal dañu mën a làqatu, mais fii Sénégal fii dara nëbbuwu fi. Xam nañ ñi nekk Italie, xam nañ ñi nekk Espagne, xam nañ ñu nekk France, xam nañ ñu nekk feneen ak feneen. Boo ñëwee dañ lay moytu, buñ la ko waxee, buñ la ko waxul. Mieux vaut bu ñu ñëwee ñoom, li ma leen di conseiller, ñu signalé wu, jébbal seen bopp autorité yi, ñu def ci lu ñu mën. Parce que amul sens nga daw ay kilomètres pour fekki sa njaboot, nga ñëw fekk leen, indil leen giraawaale. Defe naa ne loolu kenn ñaanu ko Yàlla. Mais nag il faut nit ñi def preuve de responsabilité, il faut nit ñi def preuve de responsabilité. Famille d'accueil bi aussi am nañu ci responsabilité. Namanteeg yooyu yépp, nga bàyyi soxna, bàyyi sa yaay, bàyyi sa ñëpp, ñu yaakaar la di la xaar, nga ñëw, yow ci sa bopp dara leerul ci sa yaram, bagage yi nga indi dara leerul la ne dafa contaminé ak yooyu, comprendre nga, ñëw nga wàll njaboot gi, feebar bi law. Léegi yow nga ne yow amuloo ci benn responsabilité, pourtant mënoon nga ko éviter avant su fekkoon tënku nga ci li nga xam ne sa réew jël na ko comme disposition pour feebar bi bañ a law. Il faut nit ñi tenir compte ci loolu, muy ki nga xam ne moo jóge bitim réew fekk ci njabootam ak njaboot bi mu fekk ci. Il faut nit ñi def preuve de responsabilité, il faut nit ñi def preuve de responsabilité, il faut qu'on soit responsable, il faut qu'on soit responsable. Nañ waxante dëgg, waxante dëgg dafa jot, parce que récemment Sénégal cas yi ñu am yépp, à part ki nga xam ne fexe na ba ñëw Sénégal wàll ko entourage am, cas yi ñu am yépp cas importé la. Boo ñëwee yaa ngi jaxasoog nit ñi, boo ñëwee yaa ngi jaxasoog sa njaboot, te ku ne xam na Sénégal ni ñuy dundee. Ñi ngi bokk jotaayu ataaya, ñi ngi bokk café, Ñi ngi nuyoonte, ñi ngi saafonte, ñi ngi joxalante xaalis. Sénégalais dafa bëgg xaalis. Loolu yëpp nañ ci tenir compte. Aar sa bopp, aar njaboot gi, parce que ka nga xam ne jaral na la nga dem bitim réew di daan sa doole, di yónnee xaalis mu ciy dund, nga ciy kontaan, yow nga bëgg a jóge bitim réew tey wàll ko benn feebar ba nga xam ne tey yow xamuloo fan lay yem. Defe naa ne loolu amul benn sens, loolu amul benn sens. Il faut ñu bàyyi ci xel diaspora bi ak ñi nga xam ne ñoo am njaboot bitim réew te ñu am dogu ñibbi ci Sénégal. Il faut ñu jël suñu responsabilité de deux côtés, ñi nga xam ne ñooy jóge bitim réew ak famille yi nga xam ne ñoom ñoo leen di accueillir fii Sénégal. Il faut ñu jël suñu ay responsabilité, jox suñu bopp autorités yi. Ñi nga xam ne ñoo jóge bitim réew, ñu recenser leen. Kuñ ci war a saytu, ñu saytu la. Ku ci la nga xam ne feeñ na ci yow, mu xaw a bizarre ci yow, nuroog feebar bi, nga jébbal sa bopp autorité yi, ñu teel a def prélèvement bi balaa ngay jaxasoo benn nit di ko ko wàll. Te am na phénomène bu am ci feebar bi, am na ña nga xam ne dañ koy am te du leen daaneel, bari na. Est-ce que yow moomu di ñibbisi, yow bokkuloo ci? Est-ce que yow diggante bi nga ñëw mën ngaa waat ne amoo benn contact ba nga xam ne mën na la contaminer? Nga toog sa kër des jours, feebar bi manifesté wu ci yow. Sénégalais dafa mën a nëbbatu, ñu naan soj la, ñii naan grippe la, ñii naan nangam la. Tu as tout le temps nga contaminé sa njaboot. Ñi nga njëkk a contaminé sa njaboot la, sa deret, sa soxna, sa yaay, sa papa, sa mag, sa rakk ak sa xarit bu la gën a jege. Ñooñu ngay contaminé, après mu law. Léegi bu ko defee, liggéey bu am solo bi nga xam ne autorité sanitaire yi, disposition yi ñu jël yépp, léegi nga bravé ko. Defe naa ne loolu dara jaru ko ci àdduna. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Boobu conseil laa amoon lu may jox sama mbokk diaspora moodu moodu yi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Seen taxawaay ci réew mi kenn naatable wu ko. Am ngeen taxawaay bu rafet ci réew mi. Ngir Yàlla bu leen ko yàq, ñu góorgóorlu ci loolu.